Gërëm ñëpp, sant leen. Wax dëgg Yàlla, lii rafet na. Ñu ngi ñaan Yàlla rek bu demee ne Amina mu man li ko ëpp, ndax kuy def lu baax, ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla gën koo may kattan, muusal ko ci bépp ndog. Gërëm ko, sant ko lool, ndax fekkoon na gërëm ak sant dana weesu, bonoon ñu defal ko ko, waaye nag gërëm ak sant nit mën na koo weesu. Loolu moo tax maa ngi jégalu ci tardement bi, ndax taw bi moo tax. Taw bi nag moom xéewal Yàlla la, ndax taw moom moo téye àddina bi. Gannaaw loolu am na nag, moo tax suñ toogaay fii tey, ñu gërëm ñëpp, sant leen, jaarale ngërëm bi ci médecin chef bi nga xam ne tey moom moo couvrir département bi tey. Ñu ngi koy gërëm bu baax, ñu ngi koy sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum waa Koungheul, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Amina Sow, action sociale, di doomu Koungheul. Tey maa fi ñëw fii sama journée deuxième édition fii à Koungheul si hôpital bi. Tey nag sama xol sax dafa fees, peut-être wax ji du mun a bëri. Tey ñëw naa fi fekk fii docteur Niang, muy médecin boo xam ne ku xam social, ku baax, nit ku humble, nit ku royal, puisque ba ma ko waxee ne ko dama bëgg a def journée circoncision, daf ci kontaan, parce que loolu nit ku baax rek ko mën. Ma ñëw tey jaar si monsieur Diop, action sociale. Daaw dañ ko defoon nag, jaar si taalibe yi, defal taalibe yi journée circoncision, plus de 60 taalibe. Ren ñu ñëwaat nag dem si délégué de quartier yi, ànd ak action sociale monsieur Diop, maa ngi koy nuyu de passage. Mu dem si délégué de quartier bu nekk, ñu jox ko nombre de personnes. Tey ñu ngi si 60 personnes tey journée circoncision bi. Man su ma nee sama parrainage bi, su ma tuddee docteur Niang rek, parce que dama ko def idole, puisque hôpital bi sama yaay fii la retraité. Ku nekk kuñ ne ma kuy sa yaay, ñu ne maa foofu na fii la jaar, te defe naa def na fi lu bëri. Tey si biir journée circoncision bi dafa am koo xam ne dafa ñëw ba sama nopp ne ma: "Sa yaay moo réewle sama jabar, ngénteel ma ko, tey yow nga jongal sama doom." Affaire bi ma am yëg-yëg. Kon su ma si ñëwee ànd seeg docteur Niang, xoolal lépp tardivement laa ko wax, te lu ma wax mu ne waaw, lu ma wax mu ne waaw, delluwul gannaaw benn yoon. Te ma xam ne nit ku baax la. Ma ne il faut mu nekk, nekkul doomu Koungheul, mais tey doomu Koungheul la, parce que kenn mënu ko génnee Koungheul. Ma ne naa ko jaglelee bés bi, def ko parrain bi, mu jàpp si nag, jàpp si bu baax. Ma jël hommage bi def ko Birane Diouf. Kuñ ne kan mooy Birane Diouf, ñëpp xam nañ ko. Mu nit ñi mun nañ wax ne sax Birane Diouf lañ tuddee hôpital bi. Kon tey dañoo delloo buum sa mboy mboy bi, parce que ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, parce que nit ku baax la, nit koo xam ne def na lu nekk Koungheul, muy un symbole, mu nekk un référence, un exemplaire commun. Ma ne donc nañ ko jaglelee bés bi, muy colonel Birane Diouf. Bi si topp mooy le ministre Assane Diop, ministre de la santé la, def na lu nekk si santé, def na lu nekk Koungheul, ñëw nekk président conseil départemental, nekk kilifa, xale yi Koungheul yëpp xam ko, ràññee ko. Ma ne il faut que ma def ko bés bii. Moom yëgu ko sax, lii ma ko defal nii yëgu ko, parce que dama ne ko dama ko koy defal parce que xaaruma si dara, mais symbole la boo xam ne na xam ne tey njabootam yëg na ne mu ngi biir Koungheul te mu ngi def lu rëy biir Koungheul. Bi si topp ma jël Tidiane. Tidiane, c'est mon frère. Su ma waxee Tidiane, man ak moom plus de 20 ans gisante wuñ, parce que ki nga xam ne moom moo jënd benn cahier wala benn bic jox ko xale mu dem si école rek, bëgg nga mu réussir, te ñoom ñooy doon président suba, ñoom ñooy doon ministre, ñoo fi doon lu ne, ñoo fi doon ay médecin. Ma ne Tidiane mi ku dara delloo njukkal la, parce que doomu Koungheul la. Mënoon na yor alalam de, muy 100 francs mu téye ko. Am na ñoo xam ne am nañ mais mënuñoo joxe, am na ñoo xam ne nag joxe seen xol si la nekk. Ma ne pourquoi pas du ma jël Tidiane, ma jaglele ko bés bi, rendre ko hommage en tant que frère et sœur, muy sama frère tamit. May dégg action yu baax yi muy def tamit, mu neex ma lool. Ma ne naa ko jaglelee bés bi. Loolu moo ma gën a motiver sama ñii ma ko jaglelee di 10 11. Ñoom ñii ñoom laay àndandoor tamit dem à Kër Ngay. Yéene bi ñu am, li gën a métti moom mooy lii, mais dinañ def lu ko liñ si mun yëpp. Xale yi dinañ ànd ak ñoom ba ñu wér si kàttanu Yàlla. Te loolu mbébét boobu lañ am, te docteur Niang mi ñu fi fekk moom la am équipe bi muy gisee sabali. Ñoom ñëpp, ñoom seen xol yi dañoo rafet, parce que non seulement man gis naa seen saal yi ni ñu yoree xale yi, parce que du ñëpp a mun nekk médecin de, xol rek a ko mun. Des fois nga dégg lii, mais mention spéciale à Koungheul, chapeau, parce que musuñ leen wax lii wala laa.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal seen liggéey bi yàlla na barke, te lépp luñ fi am yàlla nañ ko Yàlla barkeel ba mu yegg seen njaboot. Waaw, journée suba bi même chose la, puisque dama oo paawu Kër Ngay bi ne ko dama bëgg a def daara bi foofu circoncision. Mu ne ma moom ba mu nekkee Kër Ngay ba sonn musuñ ko ko defal. Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne waaw. Ma ne ko dinañ fa ñëw. Ba ma ñëwee wax ko docteur, dafa kontaan. Man pour man su maa ngi naan naa ne docteur sax dafay sonn, mais dama ko wax, mu ne ma: "Amina, loolu sax lu ma gën a neex la." Waaw, ma ne ko nombre bi, mu xam mu woon na ma jaru sax ñuy tudd nombre, parce que ak équipe bi ñoom xaddiwuñu benn yoon. Juste ma ne loolu fierté la. Kon li ñuy def fii rek, suba moom la ñuy def Kër Mbay Ngay, dina am cérémonie suba tamit, xale yi dinañ leen berndeel foofu noonu. Ñu comprendre ñu rek, daaw dañoo defoon ay bernde yoo xam ne pour xale, mais ren dafa tombé ak nawet te dañoo ñëw tardivement, mais lu ñu mun dinañ ko accompagner ak suñu njaboot, ñii suñu njaboot lañ. Ren mooy sama deuxième édition bi may def. Commencé naa ko à Dakar le 27, le 27, le 28 août, Jàmmalaay 3 la. Def naa fa plus de 60 talibé si benn daara boo xam ne dama toog ba mu des une semaine ñu ñëw wax ma ko, ma ne kon naa ko si boole, dama jéem rek suñ borom yeggali ko. Ma def ko ak samay partenaires yoo xam ne maa ngi leen di nuyu de passage. Nicolas mu ngi ba Paris 17e, moom moo ma dugalal conteneur bi nga xam ne moom moo war a ñëw fekk si fii docteur Niang. Xam naa ñu ngi koy xaar rek lu yàggul. Di si nuyu tamit Ismaïla, mu ngi Rhode Island, États-Unis. Ñoom samay partenaire lañ, te ñoom nee nañ ma lépp loo xam ne rek ñun soxla nañ ko si gox bi wala si hôpital bi, ñoom dinañ ci ànd ak man. Nit ku nekk bëgg nga yokkute, man loolu rek laay ñaan, parce que daaw ba may def circoncision yi dama génn si accident bu métti, ànd seek trois personnes ñu ñàkk seen bakkan. Maa ngi leen di ñaanal yal na Yàlla jéggal leen. Man li tax xëy na Yàlla bàyyi ma fi, mission bi moom moo des, te maa ngi ñaan li may def nii ren daa déwén ma mun lu ko ëpp, parce que mbébét la rek de, te damay ñaan fan bi gudd, yaram bi wér. Feeg mu ngi wér rek, bëgg naa dem ba top 5, top 10, te ak yeneen surprise. Social bi nag du jongal rek, parce que fii pas mal de personnes am naa déjà diggante daaw ren am naa 6 trondoo si li may def si social bi. Maa ngi jël ay nit ñuy ñëw Dakar di ma fekk, ma leen di yóbbu si hôpitaux yi, di leen di hospitaliser ba ñu wér. Am na si ñoo xam ne Yàlla dafa dogal li gën tamit, mais def nañ si lu ñu mën. Bu doon xaalis rek la, du ñu dem. Association bi ba mu débuté, dama ñëw Koungheul parce que fii laa juddu, je suis née à Koungheul. Koungheul sama fierté la. Ma ne damay ñëw Koungheul fii ubbi ko fi. Fii laa ñëw jaar fii préfecture, commandant de brigade jeunesse, ñu def enquête. Bañ commencé enquête bi si man, dañoo dem si deux personnes, trois personnes, enquête bi close, parce que benn wax bi rek, benn kàddu bi la ma ñëpp di seedeel. Du coup suñu waxee ci man ba loolu noonu am déwén, xam naa dinaa gën a redoubler d'effort. Maa ngi sama association nag, Musu Kendo Fofana social la tudd. Ku dégg Musu Kendo da nga naan lan mooy Musu Kendo, mais si soose mooy jigéen bu mën góor. Ma tuddee ko sama yaay, di ko ñaanal yal na ko Yàlla xare àjjana. Xam nga daaw ma tuddee ko un référence moo muy Diouf docteur. Fii ku fi dugg néegu góor, moom moo la ko dugal. Ma tuddee ko ko. Kon ren su ma ko tuddee docteur Niang, delloo naa buum sa boy boy ba. Waaw, sama kàddu du mujj, maa ngi remercier ñëpp, di baalu xale yi tamit, seen toogaay métti na trop, ngeen baal ma àq. Lii yëpp dama bëgg ngeen doon ay góor Yàlla rek, di ñaan Yàlla tamit Yàlla ngeen ko defal seen njaboot, Yàlla na leen jikk. Lii ma def nii jubluwuma si dara, dama bëgg bu ngeen jooyee rek sama xol day fees, mais dama bëgg ngeen bu ngeen génnee ñu def fête. Bu boobaa lii yëpp di ngeen ko fàtte, ñu def ñaari équipe jouer nawetaan, ah ñu teg coupe, def cérémonie boo xam ne yéen ñëpp da ngeen di ñëw. Loolu rek laa si jublu. Maa ngi gërëm ñëpp, di xamal ne ñëpp nag sama social bi dama koy def groupe bureau bi am na Laye Sidibé si la bokk, mooy sama vice président. Dama doomu Koungheul yi ñu ngi si biir bureau bi. Bureau bi ñu mu composé dafa bëri. Lamine Diouf mu ngi si tey rek. Lamine Diouf sama talon de chèque bi nga xam ne si banque agricole la pour Musu Kendo, dama ko caché jox ko ko, parce que am naa si ñoom confiance que ne bu cas urgence amee ñu dem fay garab yi wala ñu dem jëli chèque bi, jël malade bi, accompagner ko, def première soins yi, bu laajee évacuer ñu def si lu ñu mën. Ñu ngi jéem nag suñu doole la ñuy def. Waaw, li ñu mën nii ren sax gis nañ ñu si jàppale. Maa ngi nuyu Kaaw Diouf, maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu Mayacine Camara de passage. Jox naa ñëpp fi ma war a jaaree samay lettre yëpp, jaaree naa fa.
Merci Baye El Hadji Malick Niang, médecin chef district sanitaire de Koungheul.
Di nuyu waa Koungheul, di nuyu seen auditeurs yi, seen ñi leen suivre ñëpp, seen page Facebook bi, di nuyu toute la population, autorités administratives yi, di nuyu également les autorités religieuses. Donc loolu dañ ci am vraiment une satisfaction totale ci lim jëlee journée bi pare nañu ko. Donc loolu vraiment dama kontaan ci parrainage boobu, kontaan aussi ci moom initiative bu mu jël. Je pense que moom ku gis association xam ne day œuvrer ci social, te ñun itam loolu moo ñu fi indi. Ñun bu ñu sañoon population Koungheul mooy gën a am santé ci dans le Sénégal, te mooy suñ district, moom la ñuy ndamoo, Koungheul la ñuy ndamoo, Koungheul lañ bu ñu sañoon daal mooy nekk premier. Donc moo tax ba mu ñu ko tuddee daf ñu neex trop, ñu jël suñ déployer lu ñu mën ak lu ñu mënut ak suñu am di jàmm ñëpp associé leen ci pour vraiment que journée bi jaar yoon, vraiment di ko delloowaat Koungheul. Ñun la ko tuddee, mais ñun tuddeewaat nañ ko doomu Koungheul yi, parce que tey doomu Koungheul ñoo ñëw faju, doomu Koungheul aussi ñoo jël ñoo ñëw jàppale ñu ci bés bi pour vraiment jongal xale yi. Koungheul lu may wax rek, man bi may jóg avant may nekk médecin contractuel, avant may dugg fonction publique, Koungheul laa ñëwoon comme médecin communautaire. Doon ñëw fii, booba am na ñu ma jiitu woon fii, ñoo doon nekkoon sama chef. Man presque daaw ma génn Koungheul, man ci soins yi laa nekkoon. Moo tax ñu bëri relation boobu lañ téye ba yegg si fii, parce que bu ma la koy wax ne la Koungheul presque 2012 laa ñëw Koungheul, presque léegi ma 10 ans. Comme ni ma la waxee, Koungheul mooy sama premier terrain d'expérience. Fii laa ñëw, fii laa defee sama cursus ba nekk MCD, nekk médecin communautaire fii, nekk médecin chef adjoint ba nekk médecin chef. Donc Koungheul daf ma jig, loolu laay wax. Moo tax Koungheul laay ndamoo. Koungheul comme ni ma ko waxee rek, am na yeneen beneen district boo xam ni fa laa dëkk, mais li may yéene Koungheul yéenewu ma ko sax district bu ma dëkk. Comme ni ma la wax, c'est une longue histoire. Fii laa presque fii laa xamee lépp ba nekk médecin chef. Donc lu ma def rek dama koy xeeb, te bu ma sañoon aussi bu may jógee Koungheul, vraiment Koungheul population bi, comme ni ma koy waxee rek, santé bi dana am une bonne couverture sanitaire, te nit ñi danañ am vraiment une bonne santé. Vraiment loolu mooy suñu objectif. Di leen lancer rek, comme ni ma koy waxee, def ay consultation gratuite baax na, mais ñu xool consultation yoo xam ni mooy gën a impacté, comme genre bi ci la bokk, mais aussi yeneen yi ci la bokk. Mooy comme ni doon Pape Sine def, ñëw def journée de chirurgie, ñëw ñu xool ñu soxla opération, ñu opérer leen. Moo gën ñu organiser ñëw ne ay médicaments la ñuy mayee, ñu feebar ak ñu feebarul ñooy ñëw. Mais journée yi def ko thématique yi dafa baax. Ñëw na dañuy jongal xale yi, c'est bien. Ëllëg ñu ñëwaat ne peut-être dañuy def opérer nit ñi ñu am cataracte, ëllëg dañuy opérer ñoo xam ne dañoo am ulde. Je pense que moo gën a baax. Kon dama ciy lancer un appel à toute la population, aux bonnes volontés, ñi nga xam ne doomu Koungheul lañ, ñu gën ci jàpp. Ñun buñ sañoon Koungheul, comme ni ma ko waxee rek, mooy raw ci district yi. Donc pour mu raw nag, il faut ñoom ñu jàppale ñu mën a organiser journée yi, mën a organiser, jàppale ñu aussi ñu organiser ay journée de chirurgie cataracte. Comme ñu ci bëri gis nañ ne cataracte bëri na fii, ñu bëri dañ koy sooxaale, gratuité ba gratuité la ñuy génn. Mais aussi yeneen ñu def ay journée yoo xam ni dañuy opérer comme ak docteur Sine, ñu def ay opération yoo xam ne ay hernie inguinale lu ñu tuddee ulde bëri na fi, ak yeneen ak yeneen. Def ay journée de dépistage cancer du col, journée de dépistage ay diabète, HTA, moo gën a am solo que ñu def consultation générale nga xam ne ñëppay ñëw di maye garab, te en général ñii ñëw ñi duñ feebar. Donc ñu ngi lancer un appel que ñëpp jàpp ci pour ñu mën a organiser yeneen journée mu mën a jëm kanam. Merci beaucoup. Xanaa di remercier en tout cas xibaaru Bambuk yi ngeen ñëw couvrir événement bi, di remercier encore une fois Aminata Amina ak association Moussou Kendo, di ko ñaanal lii mu continuer, yàlla na ko Yàlla jàppale ñu amaat dundaat ba pérenniser yi activité. Di remercier vraiment personnel de santé bi aussi ñi ciy jàpp. Je pense que ci suba ba léegi ñoom itam ñu ngi opérer di ko di circoncire gratuitement. Donc di leen ci remercier, di remercier encore une fois Amina ak équipe bépp bu mu ànd ak.